Waaye fii nu toog nii tey, kees gii ma toog nii, gëj naa fee toog lool. Fii ma toog nii, yaakaar naa nit gëj na maa fekk ma toog, fàttaliku ma kañ laa fi gëj a toog. Waaye fii mooy cosaanal. Waaw, noonu àggale. Waaw kay, dégg nga, fii mooy cosaan li. Ndax fii nii bi ma fiy dikk, néeg baa ngi nii, dara soppeeku ci. Boo ko xoolee da nga koy gis, mooy kaasu seng bii. Moom laa fi njëkk a taxawal, dëkk fi. Keroog bi may jógee Ndakaaru la jiitu kaas bi sax, boo jëlee image yi da nga ko gis. Maa ngi toogoon fii fi tolloog néeg bii, maa ngi toog ci piliyaan, maa ngi yoroon xasida gu ñuy wax Hisnul Abraar bu Sëñ Tuubaa. Booba la ñuy tàmbali kër gii di dagg miir bi. Image yëpp soo ko xoolee, foo xool fii ab àll la, foo xool rek ab àll. Suñ digg ak école ba dara nekku fi, boobu école bi kenn miiree ko. Fii kër njaga gi nekk, kër xaasem gi moom dama ko jëlele kër ñoom maam Thierno geek kër sëñ Goram gi, fii yëpp dara néew fi. Fii nu toog it ba jàpp lii lépp it dara nekku fi. Boobu lañ tàmbali liggéey bi. Muy ma biñ tàmbalee gas bi, may keroog Dakar laa fajaroo, sëñ Moustapha Jong moo ma indi. Fii laa toog man ak moom, boo xoolee ci image yi da nga ko ci gis, maa ngi koy nuyu te di ko ñaanal Yàlla dolli ko tawfeex. Ñu toog fii ak mboolem ku mu fi fekkoon nag, dégg nga, bañ yendu ba ca ngoon ma door a dellu Dakar. Booba néeg bi rek laa fi nekk. Kër gi booba luy xuy guddi amu fi. Su weer wi soriwaan, mën na maa toog nii El Hadj Abdou mi toogee te duma ko gis, duma gis ndax lëndëm. Booba nit ñi bu ñuy chargé seeni téléphone, demal naa ay fan nag maa amul groupe bi waxtu lañ koy taal. Fii la nit ñi daan ne ñu ciy chargé téléphone yi, buñ taalee waxtu fay ko, da daan tàng jër. Booba it miir bi fii la yem, léegi ngay seen lépp nekku fi woon. Toolub dugub la woon ak toolub gerte fee ak séng nga fa nekkoon, séngu goo xam ne boo fa masaa toog yi wadd ci sa kaw, dañuy wadd ci sa kaw yu métti. Bi ma demee ba tàmbali liggéeyu jumaa ji, ba nga xam ne jumaa ji sooroor yi kawe na ba kawe, ba nga yaakaar naa ne booba la ca des daal bëreetut, bu yëggut ci la kaasu ñax bii ma door ko fee def, ma door a dëkk ci kaasu ñax bii. Booy maak soxna maam Xadi moom sëñ Seexum sëñ Saliou, Yàlla na ko Yàlla dolli tawfeex ak jàmm ak njaboot gi mu fi am lépp, Yàlla barkeel ko. Noo daan bokk nekk fii te booba Dakar lim mel lépp tey la ca yokk bëriwut, lépp it ma nga fa woon, muy daara jooju ci kër Mbay Fall. Waaye nag nun mënoon ko faa bàyyi ci mbaaxam nag, ci mbaaxam nag ak yërmandeem it ak ndimbalam, ndax nun xam nañ ni mënunu amunu, ndax am na yitte joj Yàllaa koy roof ci jàmm bu mu bëgg a dimbali rek, waaye benn jàmm mënu ko. Ndax naaju kat ku génn nii gis nga ni mu tànge noonu la doon tànge. Frigo amu fi, ventilo amu fi, luy xuy guddi amu fi. Te daanaa fi toog 20 fan yoo xamante ni du ma dem Dakar. Toog naa fii, kilifa woo ma ne ma ah man de sëñ bi, ma ne ko naam, mu ne ma Mbàkke, mu ne ma man de bett nga ma, ma ne ko mbaa jàmm la, mu ne ma ne defoon naa ne mënoo génn Dakar 3 fan. Ma ne ko loolu sa xalaat la ci man, loolu sam xalaat la rek yow, waaye loolu sa xalaat ci sa bopp yow, li ngay xalaat ci man bokkut ak li ne fi man. Man dañ maa yar ci mbaaxu Yàlla ak yërmandeem. Ki ma yarit li ma yar, man dama daan xëy tool ba jant so ma door a ñëw ci kër gi. Got laa njëkk a jaar. Got ba ma fay dem, sama waajur bi may jox sëñ Saliou, wax naa te naa ko junni yoon ci gannaaw soxna Astou Sylla la ma bottee jox may bootu, ne ko du fi des ndax borom xaal xaalam kenn mënu koo misaal, murit saadaxe ngi noonu tey jullit xaqan koo xam ne léppam Yàlla kese la ak sëriñ bi, dara raxu ko. Sëñ Amdi Moustapha wax ci sa waajur nag day yombut, mooy tax yooyu duma ci faral di dugg. Dégg nga ko, mu ne ko mu téye ma ñaanal ma ne ko dénkaat naa ko soxna si. Ba may jël si sama 5 at laa ne la matut ba may dem got. Sëñ Saliou Touré fa laa ko fekk, fa la dëkkoon booba. Booba jógee gu fa. Lii may wax kon xam nga ne yàgg na de, jeexitalu 79 la. Booba 5 at yu mat amaguma ko laa la wax. Lu ñuy defal gone booba dañ ma koy defal. Moo na damaa joxe détail yëpp waaye jëru ko, loolu doy na ko ci dégg. Booba soxnaam suñuy wax soxna Mbenn ak soxna maam ñoo fa nekk, ma nga dëkkoon ca penku ba it. Fa lañ ne dem nañ it xabaan, bañ fa jógee njàppandal 83 lañ fa dem. Lu ma mas di yëngu nag di ko def, Moo xam damaa ne ci tool yi di bay, ba ma tàmbalee mën a bay, ba ma mën a tàmbalee mën a womati nag, wala ma mën a bàcc, wala may déqi, wala may dajale di naafaka tar, wala may bàcc, lu may def fa seeni liggéeyal Sëriñ Tuubaa te Yàlla rek a tax la ma Yàlla ma sa yankiwal. Moo tax ma ne am na loolu ndimbal la, waaye du njàmbaar. Ne lii de maa ngi koy fàttaliku ci bu wér. Ba xel koom ji ñu jóge barki démb bi ñu koy sanc, ci ñi ko sanc laa bokk. 93 daaray 13 ci ñi ko sanc laa bokk. Boo maa ngi bokk daaray sëñ Seexuna Mbàkke, Yàlla na ko Yàlla dolli tawfeex ak wér, mi ngi dund. Waaye nag Yàlla dogal na ca sanc ba ca at mooma ba mu tawee ba ñuy ji laata ñuy buural ci la ma Sëriñ Saliou yeewi. Ndax njëkk na maa yeewi, ma jaajuwaat dellu. Am na ko ma koy nettali fii biir. Keroog sëñ Aliou Mbàkke moom sëñ Cheikh Seynabou moom la ma sëñ am di booleel. Kàddu ya ma wax ba mu ko waxee sëñ bi, sëñ Saliou keroog ay rongoñam dal na ci dënnam. Ndax xëy na booba it at yi daa bëree gudd lool te yitte jiit, ndax nit fi ne da nga ko séen waaye fekk am na ndimbalal Yàlla ci yitte. Yow nag mën nga koo njorte nu ne, mën nga ko xalaate nu ne ci sam xel, mën ngaa waxe nu ne it ci saw làmmiñ, ndax loolu sa ci yow la ne. Waaye fekk de moom am na ndimbalal Yàlla ci yitte dox jëm ci Yàlla te jaarale ko Sëriñ Tuubaa Xaadimal Mustafaa. Keroog sëriñ bi ndax maa bàyyi ci kër gi waxuma dara, waaye keroog ba mbaar bi di dem njàppandal maa ca dugal sama bopp dem njàppandal, ndax xam naa ni kër gi nekk fii ci ceeb yu niin yeeg bagage yi séeréer yooyu man bàyyiwuma fi te indiwuma fi. Li ma fi indi moom xam naa ko, te loola ca laa fas yéene nekk, muy yoonu ñaareel wa. Keroog ba mu ñëwee rek damaa fekk njàppandal, ba mu ñëwee doxee ba ñëw njàppandal ne ma ah man de damaa laajte rek ñu ne ma Baye Modou dem na, Baye Modou la ma daan wax. Ñoom ñu am worma lañ, kenn la sëñ Saliou, kenn la, kenn la. Dégg nga, boo man ak sëñ Cheikh Atta doomi sëñ Saamum sëñ Mor Soxna la, mu wooloo ko mu ñëw. Booba waxtu barkeelu la nii, waxtu ndékki ba ma ko doon wax, mu toog nii ci wetu lal bi, noonu toogee ne ca boori buntu néeg bi ci kaas kare ñeenti koñ bi, ci koy xam njàppandal boo rombee juróom benn koñ bi, kees ga ca toftal mooy kees ga mujj, ñeenti kaasu kare ñeent booba. Mu ne ko Baye Modou mii de sama na nga seere ni sama doom ji de gërëm naa ko Baye Modou, loolu la wax Seex. Ba mu ne ma damaa laajte rek ñu ne ma dem ko, mu daa keroog xel na nu kafe nu naan,